Fàttali leen te yéen ak li nga xam ne moom lañuy wax laylatu xadr. Laylatu xadr di guddi gu am solo boo xam ne ci biir koor gi la nekk, nekk ci fan yu mujj yi, muy genn guddi goo xam ne day wecc junniy at ci at yoo xam ne laylatul xadr bokku ci. Kon nag genn guddi goo xam ne moom rek day wecc junniy at, kon guddi googu am solo la. Waaye ñuy bàyyinte xel ci ne bu la waxee ne guddi gi moo gën junniy at, liñ ci wax mooy nga jaamu ci Yàlla. Boo ci jaamu Yàlla ci guddi gi fanaane koo dundal moo gën nga dundal junni at yoo xam ne yaa ngi doon jaamu Yàlla te guddi gi bokku ci. Waaye ni ñu koy waxee laylatul xadar guddi jaamu Yàlla la, waaye nekkul guddi goo xam ne topp barab yi fu ñuy defee laylatul xadar rek jóge fii demaat fële dem fële naan laylatul xadar gii moo dàq wala gii moo dàq. Yow bu ko defee ci seetaankat yi nga bokk, waaye bokkoo ñi nga xam ne dañuy dundal laylatul xadar. Kon fépp foo xam ne li ñu jublu ci màggal yi ñu koy màggal yu demee noonu mooy bu dee tamoo nelaw xoolee guddi, boo toogee sa néeg yow kese mën ngaa nelaw. Kon bu nit ñi bu ndajaloo takki ay rajo wala muuma ay yëngutu yi, boo fa nekkee xëy na doo nelaw. Looloon jublu ci ngay dem foofa di fa defee laylatul xadar. Waaye koo xam ne boo nekkee sa kër di ko fa màggal doo nelaw, toog sa kër moo gën. Ndax jaamu Yàlla yi nga xam ne du farata yëpp defe ko sa kër moo gën ci lépp tuyaaba, ndax ngistal du ca nekk, jëmmi suñu borom rek mooy tax nga koy def. Waaye boo xamee ne boo toogee sa kër mën naa am nga nelaw, nga dem fan koy defee ànd ak ñoom ca def ga, loolu moo gën. Waaye nag yow bu dee da ngaa topp programme yi fu ne ngay wër di fa dem, yow nit ñi ñoo am laylatul xadar, waaye amoo, yow amoo laylatul xadar, yow da ngay wëreelu rek. Kon guddi jaamu Yàlla la, waaye nekkul guddi wëreelu. Kon fépp ko waay mën a defee nga toog ànd ak ñoom jaamu Yàlla, moo xam da ngay julli wala ngay jàng alxuraan wala ngay tudd Yàlla, loo mën a def nga koy def ba fajar wala ba julli suba, ay tuyaaba yu mag la yoo xam ne mooy wecci na junniy weer. Kon ñu jàppe ko noonu. Alhamdulillahi rabbil alamin, ren laylatul xadar gi suñu ba def na ci ak dëppoo am na ci, ñëpp ñoo ko bokk defandoo. Mooy alxamis bi di ñëw guddi ajjuma, maanaam guddi alxamis bët set ajjuma, ñëpp ñooy maase defandoo laylatul xadar gi. Kon ñu gën ci am yaakaar, comme laylatul xadar ni ñu ko waxee tim guddi la goo xam ne dañ koy làmmatu rek, waaye comme suñu borom dogal na ren ñëpp maase di ko def ci guddi googu, kon ci leen ëppee yaakaar. Kon Yàlla mën naa dogal comme dañ ko doon làmbatu, ñëpp bokk nañ daje nañ ne bis bii la, Yàlla mën naa dogal muy bis booba. Kon nañu gën koo mën a fonk, gën cee jaamu Yàlla, ndax suñu borom defal ñu ay tuyaaba. Baada auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Suñu borom moo wax ne wàccee nan alxuraan ci guddig laylatul qadr. Mu waxaat ko feneen ne ko inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin innaa kunnaa mursilin. Mu ne ñoo ko wàccee ci guddi goo xam ne gu ñu barkeel la, boo xamee dañoo nekk di xamal nit ñi lu leen di jariñ ak di leen lor. Mu ne laylatul xadar nag am na ñu daan wax ne ci yeneen weer la nekk, waaye aaye bi di ñëw mooy tegtal ne ci weeru koor la nekk. Ndax suñu borom moo ne shahru ramadan lazi unzila fil quran hudan linnaas wa bayyinatin minal huda wal furqan fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Nee na weeru koor ci leen wàcc alxuraan, alxuraan yi nga xam ne ak jub la ngir nit ñi ak ay leer ak gindiku. Ana alxuraan léppam dafa leer, ku ci topp rim da nga gindiku, mooy teexal dem diggante dëgg ak fen. Mu ne képp koo xam ne fekke na weer wi na nga ko woor. Comme suñu borom nee na ci weeru koor ci la wàcc alxuraan, kon mooy weer laylatul xadar tim ci weeru koor la nekk. Ñu koy waxee yow tamit laylatul xadar guddi la goo xam ne guddi dogal lañ koy firee. Mooy ni ñu ko waxee ci nisu Saxbaan ba, mooy 15 fan ci baraxlu. Comme buñ ko doon waxee ci waxin doomu aadama, programme bi lii xew ci at mi lépp guddi googu ci la ko suñu borom di programme. Ñi war a gudd fan, ñi war a gàtt fan, ñi war a wërsëg, kenn ku ne lépp lu ba at mi dellusiwaat li xew guddi googu ci leen koy programme. Laylatul xadar bu ñëwee nag ci leen koy validé, maanaam ci leen koy dogalee. Kon nag ci guddi gi ci leen koy dogalee, yow dem nga ñaan suñu borom ba mu dogalal li gën ci yow. Kon moo tax guddi ñaan la.
Lépp lu ay man ñaan, lépp lu ay bëgg rek da koy ñaan ci guddi gi ngir suñu borom boole ko ci la muy dogal, mu dogal la gën ci moom. Kon ne suñu borom dogal li gën ci yow fekk mu dëppoog la mu bëgg ci yow. Kon guddi gi guddi ñaan la. Ibnu Abbas, Yàlla ko Yàlla dolli gërëm, ak ñeneen wax nañ ne alxuraan bi muy jógee ci suñu borom ci lawul mahfuz dafa nekkoon benn, maanaam benn jumla ci leen ko wàcce ci guddi Laylatul Qadr. Maanaam guddi Laylatul Qadr, alxuraan ba mu jógee ci lawul mahfuz dañ ko wàcc lépp comme nii mu nekk kaamil bu ne ñum, ñu wàcce ko indi ko ci asamaan àdduna yi buy baytil izza. Ci guddi Laylatul Qadr ci leen ko defee. Bi mu ko wàccee nag ci asamaan àdduna bi nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag diirub 23 at muy teqale lu war a xew rek, Jibril indi wax yu wax ko Seydina Muhammad sallallahu. Alxuraan li mu woote yeneen téere mooy alxuraan ba mu jógee ci lawul mahfuz di ñëw ci baytil izza, kaamil la boo xam ne mat na nii mu mate nii noonu la mate woon. Diggante bi nag lu xew lu ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom indil ko wax yu ne ko nangam la wala luy bëgg xew mu koy wax. Alxuraan différence rek ay yeneen téere mooy alxuraan da lay waxal loo xam li passé da la koy nettali, fi nga toll mu la koy nettali, la ñëwagul tim mu la koy nettali. Loolu alxuraan rek moo ko am. Téere yi mën nañoo nettali li passé waaye li ñëwagul xamuñu ko. Alxuraan ba keroog àddinay tukki lépp luy bëgg a xew rek suñu borom programme ne ko ji. Kon ba muy wàcc benn jumla la nekk kaamil bu mat, lépp loo xam ne mi ngi xew jamono ji ba àddinay tukki mi ngi ci téere bi. Suñu borom na ma ko waxee téere bàyyiwuñ ci dara, xanaa yow sa xam-xam mu egg fa ak mu ñàkk fa egg, waaye téere bi lépp mi ngi ci. Diirub 23 at yi nag bu ñuy laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril indi ko wax wi ne ko lii la, fu mu war a am programme mu ne ko lii la, di ko nettali histoire yi passé woon yoo xam ne xamu ko woon. Kon loolu lépp ci kiimaane alxuraan ci la bokk. Mu ne ci sababu maanaam laylatul xadar gi ni mu gën a junni weer, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon nettali ci bani Israël koo xam ne xam nga nit njëkk ñi dañ daan gudd fan par rapport ak su nit yi léegi, danaan junni ay téeméer at, ay ñaar téeméer at ba junni at. Kooku ci bani Israël la bokkoon, dafa soloon mbubu xeexam dem di jihaad ci yoonu Yàlla. Bëccëg gi day woor wala ko di jihaad, guddi gi muy jaamu Yàlla di fanaanee naafila. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko nettali nag, saxaaba yi ak ñi maanaam dee yéemu ci kooku, koo xam ne nga génn sa kër di jihaad ci yoonu Yàlla, bëccëg ngay jihaad, guddi ngay taxaw di julli, loolu tuyaabam kenn xamul nu toll. Man ko waxee saxaaba yi yéemu ci kooku yi jëf yi muy def. Suñu borom nag daal di koy wàcceel nag innaa anzalnaahu fii laylatil qadr, mu ne ko guddi wàcceel naa la guddi goo xam ne kee lam doon def yow boo màggalee suñu borom ci genn guddi gii da nga wecc yow junni weer. Mu ne taxawaayu goo guddi ku ko def da nga am jëf yoo xam ne mooy gën jëfi waajoo ñu doon def. Te boo koy xool junni weer day nekk 80 at ak ñett ak ñeenti weer. Kon genn guddi rek nga jaamu ci Yàlla mu wecc 80 at ak ñett ak ñeenti weer, loolu ngëneelam kenn xamul toll. Lépp day wane ngëneel gi nga xam ne ak yërmande ji nga xam ne moom la suñu borom defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy gàtt fan, waaye gàtt fan ji muy def nag nga xam ne bu ñu yemoon ak ñee bu lëgee ñee ñoo ñuy gañee, ndax ñee daan gudd fan ay 200 at 300 nga dund ko di jaamu Yàlla. Boo ko weccee koo xam ne ñun suñu at daanaka ku am 100 at ñu ne dund na lu bari, kon ñee ñoo ñëpp luñ jaamu Yàlla. Moo tax suñu borom indi ñu ay promotion yoo xam ne pour ñu mën a raw ñee, lépp ngëneel la goo xam ne ngëneel yonent sallallahu alayhi wasallam mu defal ko xeetam yi mooy loolu. Laylatul Qadr gi da cee bokk. Boo màggalee Laylatul Qadr gi rek yow wecc nga 80 at ak ñett, yow sa dund boo duggee 50 at bi set nga màggal Laylatul Qadr ñaata at la? Kon boo demee fële yaa ëpp ni ñëw tuyaaba. Kon promotion yi mel noonu boo koy suñu borom di ko defal yonent sallallahu alayhi wasallam, yërëm xeetam yi moo tax moo koy defal loolu. Kon ñu profité ci promotion boobu. Mu ne tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa, guddi gi malaayika yi da ciy wàcc ci guddi Laylatul Qadr. Ruux bu am na ñu teggi Seydina Jibril la. Guddi gi malaayika yi dañuy wàcc ngir bari barke ak bari xéewal yi nga xam ne mooy ne ci guddi gi, ñoom ñu ñëw di ci barkeelu si. Fi lay nekk ba fajar, salaamun yata'ammadu lil fajri. Kon di nuyonteeg saafonteeg jullit yi ba keroog fajar. Kon guddi la goo xam ne barkeel gi mu barkeel, njariñ li ci nekk moo tax malaaka yi sax duñ ko bàyyi doomu aadama yi, dañuy wàcc suuf si ànd ak Jibril mu jiite leen, ñu nekk di saafonteeg jullit, saafonteeg jullit ba fajar ñu delluwaat. Mu ne jëluñ ci Jaabir, Yàlla Yàlla doole gërëm, mu ne dégg na Rasulullah sallam wax ne am na ci guddi gi wenn waxtu woo xam ne amul benn jullit boo xam ne Dana taxaw di ñaan suñu borom aw yiw, yiwu àdduna wala yiwu alaxira, lu may da ko ko jox. Kon li ñuy bëggee naafila guddi mooy Jaabir wax na ne am na ci waxtu woo xam ne ci biir guddi gi, waaye da ko lëm nag, amul benn jaam boo xam ne dana laaj suñu borom ci mbirum àdduna wala alaxira lu may defal na ko ko. Moo tax ñuy bëgg profité di julli ci guddi yi ak ay ñaan ngir boo dañee te waxtu woo rek suñu borom faj say aajo. Day am ci yoo xam ne njariñ yoo xam ne suñu borom da koy lëm. Laylatul xadar gi suñu borom da koo lëm ci biir weeru koor, maanaam kenn du xam ne bis sàngam exactement bi mooy bis Laylatul xadar. Yu baax yooyu suñu borom noonu lu koy lëmee ci biir, ngir dañuy bëgg nga màggal weer wi lépp rek. Boo màggalee weer wi lépp wóor na la am nga Laylatul xadar. Kon booy màggal rawatina nag fukki fan yi nga xam ne yu mujj yi nga xam ne yonent salaam nee na dellu ko ci làmbatu. Kon boo maasalee fukki fan yépp rek yow wóor na am nga Laylatul xadar. Ba ci des moo xam ne suñu borom ci li muy lëm ay mbiram rek am na 90 tur ak juróom-ñeent, asmaul husna 99. Nee na képp koo xam ne mokkal na ko dana dem àjjana. Asmaul husna ku ko mokkal rek 99 da nga dem àjjana. Waaye nee na am na ci tur woo xam ne moom la ñuy wax ismullaahil azam. Nee na amul benn jaam boo xam ne dana ci ñaan wala mu laajte dara lu may suñu borom nangul na ko. Kon ismullaahil azam dañ koo lëm ci 99. Waaye boo moo boolee 99 di ko def, ismullaahil azam da dugg ci biir. Kon yu baax yëpp suñu borom da koy lëm ci biir mbir mi. Kon bu neen Laylatul Qadr mi ci koor maase leen weer wi lépp rek. Ismullaahil azam mi ngi ci asmaul husna, booleel asmaul husna yëpp di ci ñaan, suñu borom dana ko nungal. Ba ci des mooy mu ne wax na ne ci ajjuma am na ci wenn waxtu woo xam ne amul benn jaam boo xam ne ab julli la dana taxaw di julli ñaan suñu borom aw yiw lu may jox na ko. Ajjuma ji ñu nekk tamit noonu la mel. Am na ci waxtu woo xam ne boo ci ñaanee rek suñu borom dana nangu ñaan nga, waaye dañ ko lëm ci biir bisu ajjuma lépp. Moo tax ajjuma bi deel ñaan rek, boo dajee waxtu woo suñu borom dana fekk say aajo. Moo tax yu baax yëpp suñu borom da koy lëm ci mbir mi. Ismaila ansam ni ko waxee ci asmaul husna ci la ko lëm. Laylatul Qadr mu lëm ko ci weeru koor. Saaxaatu juma bi waxtu yi nga xam ne ajuma boo ci ñaanee suñu borom nangu ko, da koo lëm ci bisu ajuma. Ñii nee nañ fii la, ñii nee fu ne am ñu nee na fa la nekk, waaye boo maasee ajuma lépp rek da nga dajeeg moom. Fa ci des mooy julli juróom. Am na julli boo xam ne mooy salaatu wusta. Mu ne ba mu koy waxee ne afisu ala salaati wa salaatu wusta wa qumu lillahi qaanitiin. Fonk leen julli, waaye na ngeen fonk julli nga xam ne moo ne ci digg bi. Boobu ban julli la? Salaatu wusta. Ñu borom xam-xam yi bu la wax nañ ko, ñi leen tisbaar la, ñi ne takkusaan la, ñi ne timis la, ñi ne gee. Waaye boo boolee julli juróom yëpp am nga salaatu wusta. Kon li ñuy bëgg mooy suñu borom nee na fonk leen julli, waaye fonk leen julli nga xam ne moo ne ci digg bi. Kenn ku ne ba mu nee bii moo nekk ci digg bi teg na ay profam. Julli gi suba gi, waaye boo xool moo nekk ci diggante suba gi, maanaam bëccëg guddi, julli suba moo fi ne. Ñoo wax loolu boo waxee yenn na maana. Ñi ne tisbaar, tisbaar boo xoolee diggante suba ak gee, takkusaan ak timis moom moo ne ci diggante bi, kon yenn na maana. Ñi wax ne takkusaan, takkusaan boo xoolee ñaari waxtu jiit na ko, suba ak tisbaar, timis ak gee ne ci gannaaw, yenn na maana. Kon salaatu wusta boo xoolee yëpp boo jëlee mën naa nekk salaatu wusta, waaye yow boole juróomi julli yëpp rek di ko julli, kon am nga salaatu wusta bi. Kon Laylatul Qadr bi noonu la mel, boole weeru koor lépp di ko màggal rek, kon da nga am Laylatul Qadr. Moo tax jëlee ci Abi Hurayra, yàlla yàlla doolu gërëm, mu ne jëlee ci Yonent bi salaam wax ne man qaama laylatul qadr imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi, muttafaqun alayhi. Jëlee Abi Hurayra, yàlla yàlla doolu gërëm, mu ne Yonent bi salaam wax na ne képp koo xam ne taxaw na guddig Laylatul Qadr ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba, suñu borom dina ko jéggal lépp la mu defoon ci bàkkaaram la ci jiitu. Muttafaqun alayhi. Hadis boobu ñëpp daa dëppoo nañ ci. Taxaw gi mooy màggal guddi gi rek. Yonent bi salaam wax na ne képp koo xam ne taxaw nga Laylatul Qadr ngir bi nga koy def nag jubloo ci dara lu may gëm yàlla ak sàkku tuyaaba, boo ko defee rek set nga wecc ci bàkkaar, bàkkaar yi nga defoon lépp jégal nañ la ko. Ñu bari nag boo waxee bàkkaar daa mel ne dañuy mel ne du lu foor, waaye ñu xam ne képp koo xam ne dugg na sawara wala yaasu billah, bàkkaar moo ko fa yóbbu. Képp koo xam ne dugg na àjjana, ñàkk bàkkaar moo tax mu dem àjjana. Kon lu mu la waxee ne lii boo ko defee ñu setal say bàkkaar, war nga caa góorgóorlu. Bàkkaar dem na ci ba sax ñun ñi liñ gën a bëgg mooy ay xéewal. Def bàkkaar dana tax suñu borom téye ay xéewal ci yow. Wërsëg yu nga nar am li naan umute, yàlla na yàlla musal, bàkkaar day tax nga umu. Kon lépp loo xam ne day seetal bàkkaar war nañ cee góorgóorlu. Yonent wax na ne képp koo xam ne taxaw nga guddi gii ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba, suñu borom dina la jégal say bàkkaar ya nga njëkk ya nga defoon yëpp. Kon ñu gën a góorgóorlu ci guddi gi, gën koo màggal.
Yoneen ci Ibnu Umar, Yàlla ko Yàlla dolli gërëm, mu ne am na ay góor yoo xam ne ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bokkoon, dañoo gisoon ci guddi ñu wan leen laylatul xadar, maanaam ñu gént ñu ne laylatul xadar ci juróom-ñaari fan yu mujj yi ci la nekk. Ay saxaaba ñoo géntoon loolu. Ba ñëwee ñu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko nett seen gént googu, mu ne ah, suñ gént gi de dëppoo na, mooy ñee nañ ko génte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man tim noonu laa ko génte, war nañ ma laylatul xadar ci juróom-ñaari fan yu mujj yi. Mu ne kon nag képp koo xam ne da ngay gëstu laylatul xadar, maanaam dëgg bëgg a xam fan la nekk, dee ko seet juróom-ñaari fan yu mujj yi. Ñoom dañoo ñëw di ko nett li seenu gént, ñu ne ko nett ne ko ah, wan nañ ñu dey laylatul xadar ci juróom-ñaari fan yu mujj yi, fekk nañ ko génte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko génte tim. Mu ne ah, kon ni suñu gént dëppoo na, man tim noonu laa ko génte de. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy gëstu, na nga ko xool ci juróom-ñaari fan yu mujj yi. Boobu muttafaqun alayhi la, ñëpp dëppoo nañ ci. Jëlee ci Abi Hurayra, Yàlla Yàlla doole gërëm, moo ne Yonent bi nee na, mu wax ne dikkal na leen seen weer woo xam ne wu ñu barkeel la, muy weeru koor. Suñu borom farataal na ko ci yéen. Mu ne maa ngi leen di sant, maa ngi leen di dénk ngeen woor ko, ndax ci weeru koor woowu ci leen ubbi buntu àjjana yépp, buntu asamaan si dañ koy ubbi, maanaam nangu ñaan yeeg def jëf yu baax yi day yomb jàll, ci weeru koor ci lañ koy def. Bunti sawar yi dañ koy tëj, abaab yaa dañ koy tëj, seytaane nga xam ne day yàqal doomu aadama yi dañ koy jéng, ndax nit bu bëggee def lu baax rek seytaane mooy tax ngeen yàqal ko. Waaye weeru koor moom suñu borom day tënk seytaane ba du yàqal doomu aadama yi, ndax xam nga koor ni méttee, bu bàyyi woon seytaane mooy jax-jaxal nit ñi, amaan nañu bari duñu woor. Waaye tënk gi mu koy tënk mooy tax nit ñi ku bëgg a woor rek mën ngaa woor. Képp koo xam ne ci koor gi am na lu ko ci tee woor, bakkanam la topp, waaye seytaane defu ko dara. Kon képp koo xam ne wóoru daal, bu ne seytaane, seytaane defu, seytaane moom jéng nañ ko ba weeru koor yi jeex. Kon nag képp koo xam ne wóoru wala la nga war a def defoo ko rek, da ngaa topp sa bakkan, waaye seytaane defalul dara. Yonent bi salaam nee na am na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer. Nee na képp koo xam ne daal xañ nañ ko yiw guddi woowu, xañ nañ ko, maanaam képp koo xam ne ñàkk nga ci tuyaaba ci guddi gii rek, xamal ne amoo dara, ndax genn guddi goo xam ne rek gën na junni weer, képp koo xam ne sàggan nga ba màggaloo ko rek, ku ñuy wax perte moom kooku moo perte. Kon nañu gën a góorgóorluwaat ci guddi gi, gën koo màggal ngir ñu am tuyaaba yi liñ ci digg ci guddi googu. Jële ci suñu yaay sa, Yàlla Yàlla doole gërëm, mu ne ba mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, laylatul xadar moom wax ma rek, bu ma xamoon laylatul xadar tey jii la, lan laay wax? Soxna Aysa laaj ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko maanaam boo xamoon ne xam naa ne tey jii mooy laylatul xadar, lan laa war a wax? Mu ne ko da ngay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon da ngay wax ne Yàlla ab jéggalaa kon nga di bëgg di jéggale, kon Yàlla nag ma jéggal. Kon hadis boobu ci ngay dégg ne bisu sàkku njéggal la, ndax soxna Aysa comme da koo laaj Yonent bi ne ko bu ma xamoon ne tey jii mooy laylatul xadar, lan laay wax? Mu ne ko waxal ne Yàlla ab jéggalaa kon nga di bëgg di jéggale, Yàlla nag ma jéggal. Kon nag guddi gi guddi jéggal la, kon ñuy gën a sàkkoo ak njéggal suñu borom ci guddi gi. Ku ko mën nag ci ni mu ko waxee, maanaam baat yi nga xam ne yoonu sallam noonu la ko waxee moo gën, ndax toujours dañuy wax ne ngay ñaane ci làmmiñu alxuraan moo gën ngay ñaane ci wane làmmiñ, maanaam aay yi nga xam ne suñu borom da ko indi ay ñaan, ngay wax aay di ñaan moo gën. Boo ko mënul ngay wax ci ñaane nit ñu baax ñi nga cay jaaral, ca la aajo yi gën a gaaw a fajoo. Waaye tamit wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du lu yem ak lu mu waxul. Kon nii mu ko waxee nii, ku ko man allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ñoo koy baamu ci laylatul xadar gi. Yor sa kurus wala bu neexee amul lim yooyu demee noonu, kurus moom bëgg ngay bañ nelaw wala yu demee noonu rek, waaye amul limite. Yàlla boo dee mënoo ko wax nag ngay wax ne Yàlla dégg na làng yëpp, Yàlla ab jégg laa ko da ngay bëgg di Yàlla nga ma jéggal, wala nga ne Yàlla Yàlla nga ma jéggal rek, Yàlla Yàlla nga ma jéggal, Yàlla Yàlla jéggal. Ñaanal sa bopp tam, ñaanal say waajur, ñaanal sa njaboot, ñëpp ak njéggal rek. Kon guddi gi daal guddi gi ñaan la, guddi gi jéggalu la. Kon nan ciy profité. Guddi gi laylatul xadar ëpp naa nelaw, du guddi gu ñuy nelawee, guddi goo xam ne dañ koy fanaanee dundal, ndax na ko yonent sallallahu alayhi wasallam man xaama laylatul xadar imaan wa ihtisaaban la wax. Képp koo xam ne taxaw na guddi laylatul xadar ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, suñu borom na ko jéggal ay mbooleem bàkkaaram yi mu passé. Kon nag guddi gi du guddi gi nelaw. Kon nag bañ a topp suñu bakkan yi, fas yéene màggal guddi gi, tudd Yàlla, jàng comme alxuraan tim mooy anniversaire am ci leen ko wàcce woon. Lu waaye man jàng alxuraan tim nga def, amul limite. Jàng alxuraan, tudd Yàlla, tur Yàlla yi loo ci mën ngay def, istaxfaar ba fajar jot nga julli fajar, booy liggéey nga liggéey, booy noppal nga dallu ji. Génn guddi di yàqal kenn dara.
Kon génn guddi goo xam ne boo ko màggalee am 80 at yoo xam ne ak ñett ak ñeenti weer, loolu kenn mënu ko jële feneen lu may Laylatul Qadr. Kon nag ëpp naa sàggane, ëpp naa dem topp mbedd yi di wëreelu. Kenn képp koo xam ne daal fu la neex yi nga dem fa ànd ak ñoom di màggal, waaye yemal benn place, nga xool fu la neex nga dem fa, yem ca benn place booba, nekk foofu fajar nga dem julli ji dem tëri. Waaye topp mbedd yi fenn fu ne nga naan kii moo dàqale, kee moo dàqale, nangam nangam, yow am nekk nga ci Laylatul Qadr waaye amoo Laylatul Qadr. Ku bëgg am Laylatul Qadr da nga koy màggal. Màggal ko nag ni ñu ko waxee rek, jàng Alxuraan, tudd Yàlla, istixfaar ba fajar. Kon nga am yaakaar ne suñ borom nungul na la. Waaye di wëreelu moom loolu bokkut ak Laylatul Qadr. Mooy yoonu salaam waxoon na ne mu ne man day wanoon nañ ma Laylatul Qadr, maanaam kañ lay nekk, mu ne wanoon nañ ma ko ci guddi, waaye mu ne dama koo fàtte, wala nettkat mu ne wala dañ ma koo fàtteloo. Maanaam wanoon ne ko tey ji daal, maanaam weeru koor bis bi mooy Laylatul Qadr, waaye mu ne da koo fàtte, wala mu ne dañ ma koo fàtteloo, maanaam daal xamatu ko. Mu ne nag kon dee leen ko làmbutu ci fukki fan yu mujj yi, dee leen ko làmbutu ci bisu tool yi, bisu tool yi comme 25, 27, yooyu mooy bisu tool yi, dee leen ko ci làmbutu ci yooyu. Mu ne tim bi mu géntee loolu, yonent salaam mooy nettali, comme ne géntoon na ko waaye fàtte na ko, waaye dee leen ko làmbutu ci fukki fan yu mujj yi rek. Waaye nee na tim ca bis boobu dafa géntaat tim, daa mel ne day sujjóot ci ndox. Bi mu sujjóot, bi mu géntee Laylatul Qadr rek dafa boole gént mu géntaat ci loolu. Mu ne fi ma tëdd damaa gént may sujjóot ci ndox, fekk na boobu maa ngi ca jàkka ji di intikaaf. Mu ne képp koo xam ne nekkoon nga ci jàkka ji intikaaf ak man na nga dellu. Xam nga gént yonent salaam dafa bokk suñu génte, ñun moom dañuy nelaw bay bëgg a dee, lu ne la ñuy gént, waaye yonent salaam ak géntam daanaka dañ koy won. Comme gént na ne rek léegi war nañ ko leen xam ne fàtte na ko, waaye gént na tamit day sujjóot ci ndox. Te booba jàkka ja melul ne comme léegi, bu njëkk ay banti tàndarma moom lañ defoon ci jàkka yi, moom lañ ko xadde woon. Kon buy taw dañuy tooy. Comme gént na ne rek maanaam dana tawte ci jàkka ja, mu ne ñu doon intikaaf lépp dellu leen seen kër, mu wax leen loolu. Nee na saaba yi ña am na ak intikaaf ban génne daal gisuñu lenn loo xam ne luy nuroo ko taw, waaye comme yonent nee na dellu rek ñu dellu rek. Waaye nee na amul lu may benn diir bu néew rek ñu gis xiin yi commencé ñëw, taw yi commencé sotti, na ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee woon. Nee na ba mujj taw ba sotti da sotti ba jàkk ji doon senn, ba julli fajar gi bi mu jotee, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli, mu ne say aba say bi koy nettali nee na gis nañ bi yonent bi su jootee ba jóg jëbi taq ban ak ndox. Kon nga xam ne gént gam waxoon nam ko waxee noonu la amee woon. Ñoom saaba yi sax buñ génnee xam nañoo jaaxal, ndax comme nee na ñuy lentikaaf mu ne dem leen ñibbi, loolu xam leen a jaaxal ndax gisuñu xiin gisuñu dara, waaye ni tuuti rek xiinu daal di ñëw, asamaan si sot. Nee na ba jàkk ji dafa tawte tawte ba bi mu sujjóot ci ndox ak ban ci la sujjóot sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga xam ne lañ ko doon wanti mu bokkut ak léegi. Comme li muy wax fii lépp yaa ngi dégg ne Laylatul Qadr gi toujours rek bu ko waxee fàtte nañ ko wala fàtte naa ko wala làmbatu leen ko rek. Wax li mu ko waxee waxul benn bis ni exact lii mooy Laylatul Qadr. Borom xam-xam yi na ñooy gëstu nag, gëstu ci seen i tegtal, jël fii aaya fii xalaat ba ne xëy na nii la nii la. Waaye yow da ngay bañ a jàpp ne rek exactement bis bii rek mooy Laylatul Qadr, bu ma ko màggalee pare naa ci. Loolu waxuñu la ko. Ñee dañuy xalaat, yoon du ne làmbatu leen ko, xalaat nañ ba ne bii la, waaye boo ko màggalee tamit da ngay continuer ba kore koor gi jeex, jàppale bis bu ne mooy Laylatul Qadr. Boo ko defee rek am nga Laylatul Qadr. Yoon sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moo ñu gën a dégg diine mooy moom ni mu daan def mooy bu fukki fan yi jeexee, maanaam bu desee bu vooree 20 fan nga xam ne fukki fan moo des ci koor gi, day dem ci jàkka ji dëkk i'tikaaf, fukki fan yëpp moom da koy màggal Laylatul Qadr. Kon nag nday dajeeg moom fukki fan yi day génn këram l'intikaaf. Léegi daanaka ñu bare sunna la boo xam ne ñu bare xaw nañ koo bàyyi léegi, mooy da ngay dem ke ko ñu jàkka ja fële nga toog fa, ci jàkka ji ngay dëkk, doo fa génn ci jàkka ja. Waxtu julli jot nga julli, boo jullee ba pare delluwaat toogaat fa woon ba keroog fan yi nga waxoon boole ko ci koor gi tam ba fan yi jeexee nga génn. L'intikaaf dañ ko daan def bu njëkk, léegi nag xëy na conditions yi lu bari yombatul lu demee noonu, ndax day yem jàkka yoo xam ne jàkka yi ñu koy defee tim mooy jàkka yoo xam ne duñ ko tëj, xam ne jàkka yi dañ ko ubbi ku ñëw dugg, waaye jàkka yu ne ci kër duñ ko def loolu. Kon l'intikaaf léegi moom xëy na def ko ci jàkka yi xam dana xaw a jafe, ndax conditions yi day xaw a jafe noonu. Waaye yonent salaam ni mu ko daan defee mooy bu waxtu koor jotee wu ne bu fukki fan yi desee day génn dem ca jàkka ja, fii te jàkka ja, du delluwaat këram, fa lay nekk, fa lay nekk ba weer yi feeñ mu delluwaat këram. Kon kooku moo mën a màggal Laylatul Qadr. Ñun bu dee mënuñoo def nam ko daan defee tim mooy ñun guddi gu ne na ko jàppale Laylatul Qadr rek. Comme nee daal moom nett li gën a wér daal mooy fukki fan yu mujj yi wala juróom-ñaari fan yu mujj yi, ñun naan jàpp lam daan def mooy fukki fan yi.
Comme moom fukki fan yi ñëwee mu dëkkee jàkka ji, ñun tim fukki fan yi daal nañ ci jàpp bisu seen jàpp ko Laylatul Qadr di ko màggal ba koor gi jeex. Buñ ko defee nañu wóor ne am nañ Laylatul Qadr, loolu mooy li gën a wóor. Daaw ci yem tim mooy di salaasam julli guddi dafa nekkoon farata ci moom, maanaam moom guddi wu jot force day julli, comme ñun ñuy jullee waxtu juróom yi, moom julli guddi farata la woon ci moom. Waaye ñun xeetam yi nag sunna la ci ñun. Waaye di salaasam bu fukki fan masaan jot moom day yeewaa këram ñuy julli guddi, day gën a farlu tam takk seentiram ni koy waxee, gën a seere seentiram mooy gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi. Kon ñun tim nan def nan daan def, bu ñu yem ci ñun kese ñuy jaamu Yàlla, waaye dañ yeewaa kër gi, xale jigéen yi ñu gën a góorgóorlu ni mu ko daan defee moom tim. Yeneen bis yi moom da leen bàyyi, kum neex julli guddi, kum naqari bañ a julli, ndax du force ñoom. Waaye fukki fan koor yi bu mujj ba jotee moom day yeewaa kër ga ñu ànd ak moom ci jaamu Yàlla yi. Te comme suñu borom ni mu ko waxee, fege leen seen bopp, fege leen seen ñooñ sawara. Ni ngay fege sa bopp sawara ak ni koy fegale sa njaboot nag mooy la nga ne woo leen ci rek. Kon nañuy tàmmal xale yi ak jigéen ñi ñuy jaamu Yàlla, ne ko waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Hadis bi mooy wax loolu, mu ne jëlee ci Aysa, Yàlla doolu gëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fukki fan yi mujj yi masaan ñëw ci koor day gën a takk seen tiram, day dundal guddi gi lépp, day yeewaa këram. Hadis boobu mu dafa wax naa léegi ñëpp dëppoo nañ ci. Hadis bi Ibnu Umar moo koy nettali, mu ne kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaxtakifu al-asra awwal min Ramadan. Ni mu ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki fan yi mujj yi daal di i'tikaaf ci jàkka ja, fukki fan yi mujj yëpp ci jàkka ja la daan féete. Ibnu Umar moo nettali boobu. Hadis bi tim mi koy nettaliwaat ci loolu ti mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ta'alu laylatul qadr fil asr al-akhir min Ramadan, maanaam dee leen xerawlu wala dee leen làmmutu laylatul qadr ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor. Kon ni ñu ko waxee rek, hadis yëpp day maase jee dee leen làmmutu laylatul qadr ci fukki fan yu mujj yi. Kon fukki fan yu mujj yi comme mi ngi jege, bu ko Yàlla dogalee li ñu ko jàpp mooy alxamis bii di ñëw, guddig àjjuma ga dafa daje ngëneel yu bari sax. Guddig àjjuma rek màgg dafa am solo, kon nga boole ci nekk ci weeru koor dafa am solo, guddig àjjuma dafa am solo, fukki fan yu mujj yi dafa am solo. Kon ñett li yoo xam ne daal amees na ci yaakaar, si amees na ci yaakaar nañu gën a góorgóorlu nag ci fas yéene màng yi woo ba dara duñ ci raw. Ba ñu des xanaa boobu mën naa ñëw ci ca kanam, waaye mooy bu nu wooree ba pare, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku woor weeru koor ba pare nga teg ci juróom-benni fan, mel na ne ku woor jamono ji lépp. Ndax borom xam bi ni ko waxee ci mooy comme suñu borom boo defee benn mu fay la fukk, woor nga weeru koor ñu fay la fukki weer, ak weeru koor muy fukki weer ak muy fukki weer. Léegi kon dese nga ñaari weer, ndax at mi ñaari fukki weer ak ñaar la, am nga fukki weer, des na ñaari weer. Ñaari weer li koy mott nag mooy wooree juróom-benn fan. Juróom-benn fan boo ko wooree bisu set ñu fay la fukk, muy juróom-benn fukki fan, muy ñaari weer yi at mi mat. Kon képp koo xam ne na mu ko waxee woor na weeru koor toftal ci juróom-benn fan ci weeru korite, mel na ne ku woor jamono ji lépp. Kon nag ku wooree itam nga continuer am juróom-benn fan yi ngir ñu defal at mi lépp, mel da nga koo woor. Foofu tamit ñu bari dañ ciy juum ci dañuy jàpp ne juróom-benn fan yi forcément day sës ci korite gi. Loolu dimu loolu njuumte la ci. Maanaam weeru sawal, maanaam weeru korite wi foo ci wooree juróom-benn fan rek baax na. Kon du ci ay nag boo wooree rek da ngaa war a continuer rek am juróom-benn fan, boo ko dogee ci diggante bi baaxul. Am na ñoo xam ne dañ jàpp ne mu dogee ci diggante sax baaxul, fekk dimul noonu. Weeru korite wi dañuy wax ne boo wooree weeru koor ba mu jeex am juróom-benn fan ci weeru korite wi, mel na ni ko woor jamono ji lépp. Foofu tim soxna yi wala ñi nga am dañu am bor tim, bala ngay naafila da ngay fay say bor ba pare. Képp koo xam ne am nga borob koor, bala ngay woor juróom-benn fan da ngay woor sa la nga amee ba pare, fay sa bor ba pare, doo ko woor juróom-benn fan. Waaye doo amee borob koor fayegoo ko ngay naafila, loolu di su ko def. Kon ñu bàyyi ci xel ci loolu. Juróom-benn fan itam ñu ko waxee itam noo ko wooree baax na, fexe daal weeru koor daal bu ko génn te juróom-benn fan yi matul. Boo ko defee mel na nga woor at mi lépp. Kon Yàlla na suñu borom nangul te nangul leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Amiin.